Mbokk yi, Qualité Bio moo leen indil produit góor bu tudd Gaam Kattan. Gaam Kattan nekk garab 100% bio, efficace lool ci ñi am néew kattan ci wàllu sëy, ñii gaaw a daanu ak ñi nga xam ne seen sperme dafa am problème te mënuñoo am doom, ñi amee hémorroïde te mu sonal leen di seere wala amee ballonnement. Gaam Kattan boo ko jëlee mu traité ko cey Gaam Kattan.
Moom sëñ Babacar, mel ni waxtu bi daanaka dab nañu, mais dafa nekk loo xamante ni tam mbir mu sew sew la ci biir néegu sëy. Tabarkàlla nga yàgg di ki dox, ndax saa jotaay bu nekk rek yoon la nga ci dellu si waat ngir askan wi rek di leen ci gën a jàppale ni nga koy faral di defee. Muy ñaari li nga xamante moo di way dencante yi, li nga xamante ni benn bi rek ba daanaka dina causé ci li nga xam ne ñàkk am doom, dañ koy faral di gis ci ñaari way dencante yi. Waaye benn bi tamit dañuy ñëwaat ci kër gi, borom kër gi nga xamante ni xëy na néew kattan dal na ko te mënul weer jàngoroom, te jàngoro boo ko weerul du faju. Dee la dañuy dégg ñu ne daanaka nga génne ci bi nga xam ne waxoon nga ko sa émission yee weesu, ndax day nekk lu bees muy kuur gi ci wàllum kattan, néew kattan. Waaye tamit dañuy dégg ni jigéen tamit dafay néew kattan, ndax ñu bëri dañuy jaaxle ci wàllu côté soxna si ne dafay néew kattan, ndax loolu lu am la.
Waaw, dama njëkkee ci góor ñi door a ñëw ci jigéen ñi. Bu dee ci góor ñi, jamono bi dangay gis xale boo xam ne lu toll ci néew kàttan ne sëñ bi man de dama am problème néew kàttan. Bu ko defee dama naan ko at yi nga am du at yoo xam ne da nga war a néew kàttan, loolu feebar la rek. Te bëri na ñaar am nit ki am néew kàttan fekk du ci sidditam waaye ci ndoxam la. Sperme mooy feebar ba tax léegi yëg-yëgam ci jigéen day wàññeeku, loolu naan testostérone sax day dem ba dafay diminuer bu baax a baax. Li tax ñu wax ni kii diw góor la, day dem ba di commencer dañ ci moom. Defee loolu feebar la moo koy def. Léegi nag kooku ni nga koy fajee du bokk ak ki nga xam ne problème siddit la am. Ñaar yooyu ku ko distingue wul rek doo mën a faj nit ki. Ki nga xam ne tam ndox sitee ko def, wala hémorroïde, wala tension, wala diabète, wala infection, yooyu yëpp dafay causer ni ki néew kàttan. Mais xale moom heure bu ko loolu dalee rek nga xam ne feebar la. Moo tax man fi ñaare dama naan nit yooyu ku mu dal, bés bi mu la dalee lañ koy dindi. Bés bu mu dalee, bés maanaam bés bu mu dalee, bés bu mu ko ñëwee li ñu lay jox, bés bu mu ko njëkkee jël lay deñ, parce que day bëri ay sew-sew yu koy waral. Su du doon feebaru sidit, mais feebaru ndox lay doon. Bu ko defee garab bi ngay jox nit ki, heure bu agiré ci ndoxam rek nguuraam ñëwaat. Ndax mag bu mage ba am yenn at yi moom la ñuy wax ne dafa néew kàttan, parce que ay atam moo tax mu néew kàttan. Loolu normalement dafa war a logique. Mais ki nga xam ne xale la, 30 ans la am, 35 ans, 40 ans, naa la sëñ bi dama néew kàttan, kooku néewul kàttan, dafa feebar. Bu ko defee nag kooku dafay jël loo xam daf koy faj.
Mais kuur gi mën a day dox ci loolu wala loolu beneen à part la, maanaam néew kàttan bi nga tuddee kuur gi?
Waaw, kuur gi pour loolu la, dana tax ki nga xam ne awaram dafay dellu saa su ne, day ñu la koy jàmbat naan la sëñ bi man sama awra chaque jour day gën a dellu. Day dem ba seen jabar day xam ne carrément lii normal tul, mu ne leen bu yow nga jóg sa bopp. Am ñoo xam ne àgg nañ seen jabar bëggatuñu seq ak ñoom sax rapport, ndax bu ñu àndeek ñoom duñ ci yëg benn bànneex. Dañu ànd ak ñoom ba noppi te duñ ci yëg seen bopp. Nga defee problème mu divorce yi am, ndax 345 divorce wala lu ko ëpp am na ci bés bu nekk day am Sénégal bi ñu defee sondage ci jamono bu mujj bi. Kon loolu problème am na. Te jigéen ñi boo leen laajee lan mooy problème bi, ñu ne la du dara. Nga laaj ko góor ki, mu ne du dara. Yow nga jël sa soxna bëgganteeg moom ay at, bi nga koy takk def ci ay millions, ngeen bokk benn kër, daan bëggalante, dem ba jàmm mootul am. Yaa quelque chose. Fekk lii mooy problème bi. Góor ñu bëree bëree bëri dañuy yéex a jug faju. Lii daf leen di dal. Bu ko defee bu leen njëkkee dal dañ naan stress la, dañ naan stress la, stress moo leen ko teg.
Bu ko defee du ñu faju, du ñu faju, du ñu faju, du ñu faju, du ñu faju. Bu demee nag ba ñu gis benn waay boo xam ne day jaay garabu ngóor, ñu dem jënd ko, mu régler situation benn fan ñaar, ñu naan ah kon kay stress la woon. Jogaat bi si yàgg mu dalal ñu ne ah xam naa fatiguement la. Bu ko defee di ci sox, di ci sox, di ci sox, leen jóg faju duñ ko def. Bu leen dalaatee ñu ne xam naa lii rab moo ko def. Nga xam ne balaa ñoo xam dañoo feebar war a faj ji rek, day fekk dem na ba soxna si mer bu jël ay bagage am dem. Bu ko defee ñu door rëccu nag. Kon du yem fii rek. Gis naa ne ñoo ngi lay signaler temps bi. Kon dañuy tàggu mbokku internautes yi di wax ne li ñu war a def ak yéen ci ay jotaay bëri na. Jamono bu nekk danañ xool lu soxal nañ ñu indi ko waxtaanee ko. Di wax waaleykum salaam wa rahmatulah taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, waxtu bi moo nu dab, waaye ni ma ko waxee tam ngeen wéy rek di ànd ak ñun ci Jàmm ji Info ak Serigne Babacar Diop, tabarkàlla, borom lasraar bi, waaye itam ci wàllu borom xam-xam bi nga xam ne xam-xamu cosaan ak aada te di ñeme gëstu lool, tabarkàlla, bëgg xam-xam lool, tabarkàlla. Ñu di ko santaat bu baax. Mu ngi fii ci rond point case bi. Boo ñëwee daanaka ba ci rond point case bi, sorante woo ak fi nga xamante rek moo di cabinet bi. Di ko santaat bu baax fi muy dalale patients yi aussi itam, gars yi itam di ci gis njariñ bu baax a baax a baax a baax, tabarkàlla. Numéro téléphone baa ngi noonu ci baaru écran bi, 77 la 755 24 24, wala beneen numéro bi 77 864 25 89. Di ko santaat bu baax, di ñaan Allahu buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam.
Mbokk yi, Qualité Bio moo leen indil produit góor bu tudd Gaam Kattan. Gaam Kattan nekk garab 100% bio, efficace lool ci ñi am néew kattan ci wàllu sëy, ñii gaaw a daanu ak ñi nga xam ne seen sperme dafa am problème te mënuñoo am doom, ñi amee hémorroïde te mu sonal leen di seere wala amee ballonnement. Gaam Kattan boo ko jëlee mu traité ko cey Gaam Kattan.